Dañ ci kontaan si turu jàngalekat yi, si turu directeur d'école yi et si turu élèves yi. Di sant bu baax monsieur le maire, parce que li mu def nii dafa am solo lool, parce que bi ñuy estimé léegi ñu ngi si 40 millions, 40 millions yoo xam ne ay fourniture la yu am solo. Mor Lo liir na léegi li ñu jot. Bu weesoo fourniture yi, war na jot 800 table banc. Ñëpp xam nañ table banc bu baax en moyenne c'est 25 000 francs. Donc 800 table banc day tourner autour de dina jege presque 20 millions. Bu weesoo table banc yi, am na table bureau yi ngeen gis ko nii pour les enseignants. Mais li si ëpp solo mooy mur de kii risographe yi mu commandé pour les enseignants, pour les directeurs d'école, parce que ñëpp xam nañ actuellement dañ nekk système boo xam ni évaluation yi ni ñu koy defee dañ nekk des évaluations standardisées, ñu koy def au niveau départemental. Ren sax dem nañ au niveau académique, nga xam ne région bi yëpp ñooy évaluer ndoo nuróondoo. Loolu nag day laaj collectivité territoriales yi appuyer ñu si reprographie épreuve yooyu ñuy defar. Donc réseau yooyu luy am solo la. Réseau yi aussi ànd ak ay rames de papier. Donc loolu yëpp bu ñu ko tënkee mu nekk matériel yu am solo yoo xam ne day améliorer jàng ak jàngale bi, day tax xale yi seen jàng gën a ñooñ, gën a baax. Donc loolu vraiment lu am solo la. Te fii comme ni mu koy faral di wax rek, jàng ak jàngale moom besoin yi moom du mas a jeex. Waaw, du mas a jeex. Besoin yi bokk na ci ni mu ko waxee léegi, mur de clôture yi nga xam ni war na am ci yenn écoles yi, parce que école dañ ko war a ñàkk. Maire engagé wu na pour cinq écoles yi nga xam ne ñun moom lañ clôturé wu, mu clôturé ko. Nee na sax attribué nañ marché ba pare. Donc loolu mën nañ ni féete na boor, ñëw tabax rek moo si des. Salle de classe aussi, nee na defar na 33 salles de classe. Ñun suñu bopp dem nañ ba gis ay salle de classe bu tabax. Ànd naag fa benn jour waa direction construction scolaire ñu ñëw gis fële sa Ndindi. Bi ñu ñëwee dañ ne kii ki ko liggéey ku mën liggéey la, liggéey bi jaar na yoon. Gis nañ ko sa Nayeri, gis nañ ko feneen ak feneen. Donc liggéey bi am na solo. Te salle de classe tam yéen tam xam ngeen lu muy jar. Donc def 33 salles de classe pour une année scolaire kese, loolu aussi lu ñuy apprécier la, lu am solo la. Bu weesoo yooyu tamit, manuel yi ñu ngi siy liggéey. Ñëpp xam nañ actuellement Touba dañu dugal programme yoo xam le programme de Touba. Programme de Touba boobu ministère validé ko. Bi ñu ko validé, sëñ Ahmadou Bamba ibnu sëñ Mountakha bind ci ay téere. Mu ne téere yooyu sax mën nañu ay manuel la yoo xam ne xale yi dañu ko war a jàngee. Maire aussi jënd ci jox ci école yi, ni jumtukaay yi ñoo leen ci jàppale. Donc loolu yëpp je pense que lu am solo la yoo xam ni maire mi ngi koy def. Donc besoin yi moom day continuer rek, mais bu ñuy continuer di def rek, bu yàggee dina indi féex bu baax a baax, parce que ñëpp xam nañ ni dañ koy wax di ko waxaat, Touba c'est le premier département, le Mbacké du moins c'est le premier département. Te bu ñu nee Mbacké c'est le premier département en termes démographique, Touba moo tax ñuy wax. Donc Touba dafa laaj un traitement spécial. Loolu muy benn. Bu weesoo loolu, ñëpp xam nañ ni Mbacké rëyoon na rëyaay boo xam ni benn IEF kese géré woon ko doon na xaw a compliqué. Bu ñu jëlee rek école privée yi, actuellement école privée yi ñu recensé nga xam ni ñoo officiel kese ñu ngi ci 130 élémentaire. Collège yi ñëwagul, secondaire ñëwagul, préscolaire ñëwagul. Te loolu mooy li nga xam ne ñoo officiel. Jàpp nañ ni li nga xam ni sax xëy nañu amuñu kayit ñoo ëpp ñooñu. Loolu nag bu kap benn IEF bëggee gérer, bu boolee Mbacké boole sax yeneen liggéey yi ñu am, day jafe. Donc IEF boobu ñu siy wax parce que circulaire bi génn na officiel. Jàpp nañ ni bu ñëwee day tax mu pilotage bi gën a efficace, ki yore Mbacké liggéey bi gën a yomb foofu, Touba tam liggéey bi gën a yomb. Te jàpp naa ni IEF Mbacké, IEF Touba tam ay frères sœurs la ñuy nekk, dañuy jàppalante, parce que Touba ak Mbacké kenn mënu ko xaajale. Donc ñaari IEF la yoo xam ne ñooy liggéeyandoo pour fexe ba département bi ci boppam mën a continuer. Suñu sañoon, comme ni nga ko waxee, xëy na jot ko septembre, mais maire expliqué na lu tax ñu jot ko léegi nii. Xëy na fourniture yi bokk nañ ci li ñu waroon joxe, mais table banc itam bokk na ci, table de bureau yi aussi bokk na ci. Yooyu nag xam nañ état nu muy doxee, boo defee engagement parfois temps bi ñuy jël. Déjà table banc yi 1500 lañ commandé woon, 800 moo disponible. Donc dañ ni sax nañu joxee gum rek le temps yeneen yi di ñëw. Donc comprendre nañ ko, te heure bi mu ñëw tam yaakaar naa ba tey baax na, élèves yi daañu ko mën a utiliser, parce que école bi premier trimestre bi sax jàllagul. Réseau bi defaguñu évaluation premier trimestre, dina am njëriñ, rame de papier yi dina am njëriñ, donc et cetera. Donc heure bi ba tey mën nañ jàpp nañ ba tey baax na.